Yàlla suñu borom moo ko defal. Ousmane Sonko, ñu jàngat ci kóllëreem. Ousmane Sonko, ñu jàngal ko ci ni ko Yàlla defal ci wàllum kilifteef. Moo lay wan ne nit koo xam ne boo nee der, tubaarikàlla macha Allah, ñëpp taxaw.
Taxaw.
Àdduna bi ñëpp bëgg la, ñu baax. Waaye ñu bon yi nag, cœur noir, sawkatulal nag, mënu laa bëgg.
Ba tey. Ah bon?
Borom xol yi rafet yi ñoo bëgg Ousmane Sonko, waaye ngay kulu naa de plus cœur noir, plus sawkatu lal, plus pisseuse de lit, wallaay doo ko bëgg bay si repose.
Kulu Mbooloo
Lii liñ ciy jàngat mooy Yàlla suñu borom li mu ko defal la, mais nañu nangu. Nañu nangul nit koo xam ne Yàlla suñu borom dalaa def kilifa. Nañu nangul martaba Ousmane Sonko. Nañu nangul Yàlla suñu borom li mu ko defal, ndax Yàlla mooy xool lu ko neex ci jaam bi, mu jël ko def ko. Kon Ousmane Sonko, lii moo lay wan ne nit ki benn nit koo xam ne te Ousmane Sonko ba muy woote yorul dara.
Déedéet.
Tey ku mentionné Sénégal, waaye da ngay mentionné diaspora. Waaye jaaraamaa diaspora, waaye jaaraamaa jigéen ñi jàmbaar yi, waaye jaaraamaa góor diaspora bi, waaye jaaraamaa mag ak ndaw diaspora, ndax yéen a teel Ousmane Sonko ay tànkam. Kon moo lay wan ne Ousmane Sonko mii am na colère de. Tey déplacement ak dérangement dem Italie. Ñan lay sargal? Mooy diaspora bi.
Bi, waaw.
Ñan lay sargal? Ay nit ñi nga xam ne ba mu mettee ñoo daan cotiser Ousmane Sonko, ñoo daan nattal Ousmane Sonko, ñoo daan dajale Ousmane Sonko, di ko cagnotte, di ko indi.
Cagnotte yi, waaw.
Waaye jaaraamaa le phénomène de l'univers. Tey xol dafa sedd. Tey Ousmane Sonko li mu am diaspora amu ko fenn. Diaspora gaa nag ñun ñoo fi nekkoon di xeex. Sama genre gi di toog ci plateau yi, takk seen digg ba mu dëgër, jël seen grand bi takk ba mu dëgër, braillé ci cour. Waaye waa diaspora bii ñoo daan ñàkk seen xaalis nii ay euro nu mu neexee, di kat di cotiser, di joxe ay cagnotte, di sonn ndax Ousmane Sonko, ndax lan?
Sensibiliser.
Lii nga xam ne mooy livre solution, livre bi nga xam ne tey mooy sukkali réew mi, nga xam ne moodu moodu, faatu faatu, ñoom ñëpp dañuy déplacé wuñ pour ñëw. Waaye yéen jaaraamaa moodu moodu àdduna bi, waaye jaaraamaa faatu faatu yu àdduna bi. Yéenay tabax kër ba mu yegg te du ngeen ci dugg, yéenay fay ndox mi ngeen dul naan, yéenay jënd saaku ceeb yi ngeen dul lekk. Macha Allah, ngeen jàmbaar loolu. Góor ñaa ngi ci, ñeen a ngi ci nuage bi di teel a yeew, di guddee wàcc, am jom lool, tubaarkàlla macha Allah. Doo xàmmee góor, doo xàmmee jigéen.
Dëgg la de.
Waaye ku ngeen ko defal, le phénomène de l'univers. Waaye ku ngeen ko defal, wàlli wàlli yaabe. Ku ngeen ko defal, seet naa seet naa be. Ku ngeen ko defal, ki Yàlla yónni, tubaarkàlla macha Allah, def ko missionnaire. Ousmane Sonko, c'est un missionnaire d'Allah, nañ ko nangul. Yàlla moo koy yónni, tubaarkàlla macha Allah. Ousmane mii Yàllaa ko yónni, nañ ko nangul. Xoola mbooloo mi. Ousmane ba xam nga ne bu subaa ngay gis loo musta gis.
Ah bon?
Dana am ay xam ñii di crise.
Actuellement kii te embouteillage bi ñu fa créé, donc xale jigéen ji di jooy di xëm, donc doy na waar.
Ñii di daanu. Dama koy li ma la wax. Kon ku mel nii doo ko nangul. Ku mel nii doo ko nangul li ko Yàlla suñu borom defal leen.
Arrivé bi, Bon.
Mu jaral leen digg sërëx bu ne ñu def ko ci àdduna bi, ndax teg. Xam nga waxoon naa la ko, nee naa la Ousmane Sonko dañ koo créé woon ci feebaru lobby bi. Tous les 100 ans y a un phénomène. Wax naa la ko, nee naa la phénomène 21e siècle, 1974, ñun ñuy liggéey ci wàllum chiffre. Xam nañ ko, boo ko addatee li mu lay jox chiffre 3. Te 111 moo leen jàllale. Ousmane Sonko mbiram ñett la. Lu ko dal da koy dalaat.
1111 yi.
Lu ko dal tey da koy dalaat. Benn ci Adji Sarr, wàllum yoon. Beneen bi Mame Mbaye Niang.
Mame Mbaye Niang.
Déggoo li ma la wax, beneen bi ci lan la? Vol de téléphone.
Vol de téléphone, waaw.
Ousmane Sonko chiffre 3 la.
Ñëwaat na.
Lu koy dal ñetti yoon la koy dal. Lan moo leen jàllale 111? Waaye chiffre 3, 12 du chiffre 3. 111 du chiffre 3.
3,
21 du chiffre 3. Kañ lañ créé Adji Sarr? Du 2021.
2021, waaw.
Nee naa la 56 ans bii ñu taxaw nii. Ousmane Sonko, c'est le chiffre 6. Barki Nabil Moustapha, dama ne la Ousmane Sonko gisuma lu koy teree doon le sixième président du Sénégal.
Ah bon?
Waaw, chiffre 3 mooy wax.
Sixième président bu Sénégal, Ousmane Sonko.
Sixième président. Déggoo li ma la wax. Néew ma la Jomaay cinq benn mandat lay toog. Néew ma la ñaari mandat lay toog. Waaye lu ma la mën a waatal, heure bu Jomaay na def 10 mandat wala mu def 20 mandat wala mu def 15 mandat, waaye heure bu Jomaay wàccee, Sonko yéeg.
La ilaha illallah.
Ousmane Sonko def ko le premier ministre, ñu doxal. Barke Nabil Moustapha.
Ci wàllum baatin.
Wàllum baatin laa lay wax. Nee naa la nañ ko tëj lu leen neex, nañ ko def lu leen neex, gisuma Ousmane Sonko lu koy teree doon chiffre 6 bi. 51 ans moo ma ko confirmé. C'est le sixième président du Sénégal. Lii nii nga gis nii, diaspora ba fot.
Bettu la.
Asie génn.
Mbooloo bi nga xamante ni Waaw, pour Ousmane Sonko mën a
Europe génn. Amérique génn. Man damaa xam ay nit ñu jógee sax Amérique laa la wax.
Ah bon?
Nit ñu jógee Asie, waxuma la Europe kase, Asie, Amérique, partout dans le monde la nit ay jóge ndax Ousmane Sonko mi.
Pour dem- La ilaha.
Nga war a xam ne kii am na lu ko Yàlla suñu borom defal. Kilifa la. Te newoon naa la dafay régulariser Afrique ba mu normal. Yable Fal na ay président. Fal na ay maire, fal na ay député. Sama waa ji Sonko, lu des? Xanaa du sonkorisé nga réew mi. Bu subaa dëkk bi yëngu, day mel ne Samba yaa ni ngaan doo lay bëri. Waaye jaaraamaa diaspora.
Mbooloo mi bettu la biir aéroport.
Dara bettu ma.
Waaw, yombul de lii vraiment.
Barki Cheikhul Khadim, dara bettu ma. Kii lu mu laal moo gën lu mu laalul. Ousmane Sonko, ku ko bañul setol. Kuy toog di dingat Ousmane Sonko, xoolal ndax tu n'es pas possédé par des mauvais esprits. Waaw.
Moom Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko, ku ko bañ, réfléchiral ndax tu n'es pas possédé par des mauvais esprits. Du mën a sax da nga bon, mais est-ce que possédé woo? Àndawoo ay mauvais esprit? Ndax ku xool kii di wàlli wàlli yaabe, ku xool kii bëggal Sénégal jàmm, ku xool kii bëgg a dagg buumu jàmm gi, ku xool kii bëgg a dagg nooteel bi, ku xool kii nga xam ne bi drapeau bi bëgg a wadd moo taxaw riposté, ku xool kii xam ne suñuy ressources humaines dem na, ku xool ñi xam ne Sénégal am nañu pétrole, am nañu gaz, am nañu zircon, am nañu lépp. Réew mu am loolu, nan la Sénégal toogee di sonn, ñu jël suñu lépp jaay nasaraan si? Waaye gañaa gañaa waay. Lu mu uti woon Chine? Tubaarkàlla, macha Allah. Tey Ousmane Sonko dama koo gis mu toog ak président France, te maa la ko wax, gañaa gañaa la. Càllalee buum yi day dagg. Maa la ko wax, ñëw root buumu jaam gi. Ni nga ko waxoon ci Sénégal, souveraineté bi nga xam ne moom lay ut.
Moom lay ut.
Suñu lekk, suñu naan, suñu pétrole, lépp, maa la ko wax, buumu jaam gi dafay dagg. Te Ousmane Sonko sauveur la, c'est un sauveur de l'humanité. Nit ki la koo xam ne missionnaire d'Allah la. Yàlla suñu borom moo ko yónni, yónni ko ci lan? Gis nooteel bi am Sénégal. C'est la seule politicien boo xam ne dañ ko gis ci àdduna mu taxaw ne yoruma dara. Ñaamaane yaraane suuda ala wudda ala. Je n'ai rien à manger, mais ñëw leen ñu ànd ñun ñëpp ñu defar suñu réew. Xeex nooteel moo ko yóbbee li yëpp. Ousmane Sonko, li ko dal ci réew mi yëpp Sénégal la. Vive le Sénégal! Ousmane Sonko, li ko dal ci réew mi yëpp réewam moo ko tax. Ousmane Sonko, li ko dal ci réew mi yëpp du boppam, ndax bu doon moom ak moom rek na dem tëdd. Waaye bu ñu ko nee kaay ñu isolé la, jël la yóbbu la jox la ay milliards, est-ce que du dem? Mais réew mi moo ko ñor. C'est un phénomène. Képp ku Yàlla may baatin, li ma lay wax ni Yàlla may la baatin, Yàlla may la basira, may la vision, ngay gis di xool, billaahi wallaahi, kii doo ko bañ. Te xam nga ne Sénégal fu ñu jëm day dem ba nga xam ne nasaraan si ñooy ñëw fii di ut si. Barki salaatul fatiha, bu ñu toppee vision bii, maa la ko day dem ba nit ñu weex ñi, nit ñi daan demee di saraxu, nit ñu weex ñi ñoo ñuy saraxu si suñuy ressource ak suñu souveraineté li nga xam ne moom lañu am Sénégal. Maa la ko wax, ñooy saraxu pour bëgg cee am.
Image yi ma bi nga ko gisee, naka la la def, nit ñi di buuxante pour gis ko?
Non. Abdou Khoudia, nee naa la gisaguñu dara.
Am ñuy daanu.
Suba Suba na sapeur yi taxaw.
Ah bon?
Suba Italie, giñ naa ko ci Cheikhul Khadim, na sapeur yi taxaw.
La ilaha illallah.
Na police taxaw, na gendarmerie taxaw, bépp corps national ci Italie suba nañ taxaw.
Suba.
Maa la ko wax.
Ndax mbooloo mi nar a dajee foofu.
Yàlla bu bakkar la te doo am sax nag ilaa yow mi diini. Maa la ko wax. Mais suba dinañ gis mbooloo moo xam ne danañu mel ne du ma ne sax waaye yow prophète, ndax li ñuy wax rek. Bi yonent bi jàlle dara dootul jàllate, waaye garab bi ko Yàlla suñu borom cofal, li ko Yàlla suñu borom mooñaaleel, boole kook ay raw xaanu ilimaan, boole kook ay protection yoo xam ne Ousmane Sonko ko xam sama waa ji di nga ko maytu, laal yàqu la, laal daanu la.
Moom
Barki Nabil Moustapha, suba danañ gis mbooloo moo xam dinañ gis ay nit ñuy jox xàcc ndax mbëggeel ak cofeel.
Actuellement nii gis nga image yi, nit ñi di jooy.
Ma ne la jooy xaaj. Suba bu ñu jàkkaarloo Ousmane Sonko di nga gis ñu def ay crise bañ nit ñi ay rab ñoo leen dugal. Nee naa la bu nit ñëpp toogee seen kër ne génn ñu dañu contre Ousmane Sonko, ginney génn jalonné. Te danañ ko gis ay mbooloo, ay picc yoo xam ne dinañ génn suba jalonné. Maa la ko wax.
D'accord.
Mbooloo mu bari, ay picc yu génn jalonné di ko sabbal.
Suba biir Italie.
Barki Seydina Mouhamed, ñuy jalonné di ko sabbal laa la wax. C'est un phénomène, Yàlla moo ko def, da ko booleeg ay armée jinne, ay armée de l'air la ko booleel, ay jinne yóbbu doole, ay aigle. Yàgg naa la wax, ay rawaanam ay aigle lañu. Tubaarkaal, te ku ne xam ne luy naawati neex a sànni.
Tout à fait,
Maa la ko wax, bu subaa dinañ gis lu ngeen bu mbooloom ñëpp. Ku ne téye sa njaboot ne génn ma, bu subaa jinney jalonné. Barki Cheikhul Khadim, bu subaa jinney jalonné.
D'accord. Actuellement ñeneen ñi ci ban état lañ war a nekk nii, ñi fare fële?
Waa seen état li ñuy nekk mooy gaañu wala ñu décédé. Wala ñu faatu lu laay noppalu, seen xol yi du neex.
Ah bon? Ñi faree côté bee.
Dañuy gaañu, barki Seydina Mouhamed, parce que fu mu toll nii. Xoolal, ñu ngi dëbb ndox, dëbb nañ ndox ba mu mokk. Ba mu tëla mokk, ñu naan dañuy sang ñay, waaye ruux gaynde ba pare dee, Abdou, ku ne mën na ko. Ruux gaynde ba pare dee, tooñ Ousmane Sonko ba pare daanu, Tey ku ne mën na ko. Tubaarkàlla, macha Allah, ne woon naa la soow mu woyul dina tuuru de. Abdou Khoudia, ne woon naa la cakk dina dagg de.
Dëgg la.
Abdou Khoudia, nee naa la sama waa ji songu daanu la. Sama waa ji laal daanu la. Sama waa ji wali wali yàbbe la. Sama waa ji set naa set naa be la. C'est la voyante la plus pertinente, chiffre 3, borom rawaanu ilimaani. Tubaarkàlla, macha Allah, cette vision. Te li ma la wax ci Ousmane Sonko, billaahi wallaahi taalaahi, dara baa xam nga ne xabtal yi ñu defoon seen diggante maa ko delloo. Ñii nga gis nii ñuy rayante.
Bañ naan coole amoon na ki demee noonu.
Barke Seydina Mouhamed, maa leen ko delloo te dootuñu sedd ba ilaa yóbbu dina. Baa xam nga ne baal bi ubbi na. Yow nit ku baax kii Ousmane Sonko, nit ku sell kii Ousmane Sonko, nit ki nga xam ne Yàllaa ko bàddil, Yàllaa ko def ci xolu jaam yi. Nan ngay xoolee kii nga xam ne dafa taxaw bi drapeau bi di daanu nga di ko téye? Man ma gisee kuy bañ Ousmane Sonko, dama naa la kii, est-ce que set nga? Ki nga xam ne nit ku sell la, ki nga xam ne nit ku set la, ki nga xam ne wàlli wàlli yaabe la, ki nga xam ne set naa set naa be, nan nga koy bañee? Waaye jaaraamaa diaspora, waaye jaaraamaa waa Italie, waaye jaaraamaa waa France, waaye na kër yi rouge, waa diaspora na kër yi rouge, waa diaspora na kër yi daanu. Te ngeen partagé live bi muy sama TikTok di kii bi yëpp, partagé leen ko, àdduna bi yëpp dégg. Maa la ko wax, nit ku am kóllëre ngi nii.
Moom Ousmane.
Politicien moo tax pareen saa yi su ma ne Ousmane Sonko du politicien, ñu bëri dañ naa ma non non, politicien la. Ma ne ko déedéet, xam nga dañ naan nitu Yàlla ak sëriñ duñu benn. Ousmane Sonko du nit, du politicien, nitu Yàlla la. C'est un sauveur de l'humanité. Sauveur la, Yàlla moo ko wàcce pour mu sauver. C'est un savant, c'est un sauveur. Waaw, c'est un savant et c'est un sauveur.
Est-ce que xam nga ni lii bi ma man bi ma nekkee Abdou ba tey maa ngi doo gis premier ministre bu ñu accueillir nii, rawatina bitim réew.
Waaw, parce que li ko Yàlla suñu borom defal la moo tax ma ne la jaaraamaa diaspora da kër yi daanu, jaaraama diaspora, parce que tey Ousmane Sonko bu melee nii mu mel, tey ñoo daan kañot du joxe de. Ñun ñii Sénégal ñaamaani yaraani suulu ala sama genre nga xam ne plateau yi rek la ñuy nekk di écarté, di risqué bandi, di risqué police.
Gars yi ñu lay defal kër.
Waaw, na kër yi wàcc. Barki Nabil Moustapha, waaye jaaraamaa diaspora, na kër yi wàcc. Yéen jigéen ñu jàmbaar ji, yéen jigéen ñi nga xam ne tubaarkàlla yaay yéen a yeewu fajar, yéen a dox ci glace yi, yéen a tabax kër yu rafet yi, yéen a jënd oto yu bakkane yi, di daanee saaku ceeb yi te lekku leen ci, naanu leen ci. Waaye jaaraamaa diaspora, yéen a bëri jom, yéen a bëri valeur, yéen a mën a xeexal seen réew. Tey Ousmane Sonko bu amee lii mu am, mention spéciale à diaspora laay wax. Tey Ousmane Sonko lii Yàlla suñu borom defal ko, mbooloo mi gisaguñu suba dara, suba picc yi jalonné. Barki Seydina Mouhamed, bu subaa armée yi génn, bu subaa armée de l'air génn, suba armée de mer génn, suba marine nationale génn. Barki Nabil Moustapha, Ousmane Sonko bu ko defoon ci beeru géej baa xam nga ne jinne génn su jotal.
Waaye góor de.
Ousmane Sonko lii mu def nii, su ko defoon ci boolu géej, billaahi wallaahi taalaahi barakat Yàlla bu ma fanaan, jinne ñooy génn su jotal ko.
Laa ilaaha.
Parce que li ko Yàlla suñu borom defal la, lii tax ñu préparer ko ak feebaru lobi yi. Ousmane Sonko fépp fu mu dem ci àdduna mbooloo da koy topp. Parce que Yàlla suñu borom moo koy defal. Moo tax ma ne leen dinay saraxe daal rek, ay mbiram di dox.
Ay daal rek.
Quartier bu nekk ci àdduna bi na fay def 21 carax. Quartier bu nekk ci àdduna bi dafay def 21 carax. Mbirim chiffre 3 la. Tubaarkàlla ne xam nga dafa fàtte na ñett du bëri te ñaara mën kenn.
Dëgg la.
Ñett du bëri.
Déedéet.
Lu mu àndal moo ko mën. Kon kii la nit la koo xam ne Yàlla suñu borom moo ko mooñaale ak baatin. Te Ousmane Sonko wax naa ko waxati ko, nee naa la du kuy sangu. Ousmane Sonko sangul.
Kon ñuy toog ci plateau yi.
Mooy yow bàyyi ma wey sëriñu duuli plateau ak feneen, gars yi dañuy fenn.
Ok.
Amul benn sëriñ buy taxaw ci àdduna di xaatimal Ousmane Sonko di ko jox muy dox, déedéet. Ay mbiram sarax la.
Daan nañ toog di wax loolu en fait.
Jamais au plus grand jamais. Képp ku taxaw ne Ousmane Sonko maa koy bindal di ko jox, génnal nga génn ma toog wala nga woo ma live ñu jàkkaarloo, c'est pas vrai. Ousmane Sonko du kuy sangu. Ousmane Sonko du kuy takk. Lii mu am ni Yàlla suñu borom moo ko defal, kon nañ ko ko nangul. Ñaata nit ñoo ko jéemaloon, fu ñu mujj? Macky Sall kan la mës a tenté pour tëj la mu échec?
Kenn.
Macky Sall kañ la bëgg a daaneel mu échec? Macky Sall ba mu bëggee daaneel Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ko yëkkati ba biir weex door ko ci suuf. Moo tax gars yi mboco mboco yii ngay gis ni duñ ko bëgg. Waaw, mboco mboco yii ngay gis nii duñ ko mës a bëgg. Seen taxawaay nag, li may wax ci saa su ne, caq moo dagg. Baa xam nga ne tey jii Yacine mi falu moo tax tey ñoom ñëpp jëfaru. Baa xam nga ne dama gisoon Abdou Khoudia ne woon naa la dama gis ministre bi ñuy wàccee. Te boobu rek laa yàqamti woon mu wàcc.
Yàgg nga ma ko wax ci ay
Yàgg naa la ko wax, ma ne la dama ko xool ba jarabu ko ma gis ko. Waaw, ma wax ci lu leer naññ, dama gis kuy wàcc.
Ne ministre yi kenn foogee doon dina wàcc.
Barki Seydina Mouhamed dina wàcc. Ma ne la ku kenn foogul woon day wàcc, ndax damaa tëdd ba guddi ñu wan ma ak pa contu ñuy wax ci téléphone loo xam ne ci application. Ba xam nga ne dañoo tiit.
Jiiñ bi génn bii ñu génn nii. Ku nekk di wax noonu, billaahi wallaahi. Jamono ji la passé, coow bi nga déggoon ci biir Pastef, nee naa la lu ma gis ci sama waaj yi, le phénomène de l'univers, dama koy réglé. Nee naa lu ma gis mu jëm ci Jomaay, dama koy réglé. Lu ma gis mu jëm ci Ousmane Sonko, dama koy réglé.
Xaaroo ci kenn.
Barki Seydina ma ko xaalu ma ci kenn. Lu tax ma ciy xaar kenn? Du ma sëriñ bu naan nañ ma jox nangam. Sarax bu ma mën a am ci àdduna dama koy def. Yow mën naa toog fii ne patriote la, ñu tuddee ma la voyante des patriotes. Tubaarkàlla macha Allah, may chiffre 3, tubaarkàlla, ànd ak rawaanu ilimaan yi. Su ma nee kun, Yàlla ne fa yakun. Su ma yónnee samay rawaan, lu ma bëgg ne leen jooni jooni ñu defal ma ko. Yàlla far ak man, Yàlla ànd ak man, yónni ma samay 40 at boole maak ay rawaanu ilimaan. Kon may gis lii sama réew naan ku ma koy fajal. Eh, wax ma fuy metti waay, ma fajal la ko.
D'accord, mais Ngoné.
Loolu bi mu amee.
Bi mu amee, waaw.